Gannaaw biñ ma investir, man sama programme daanaka ni mooy président de la République programme am, parce que tey fii commune Adéane ñëpp ñu ngi fiy xaar émergence pour que suñu commune bi maanaam mu émerger wu. Te émergence boobu daanaka tàmbale nañ si lu bëri. Bu si gën a am importance tey fii Adéane bi war a tax Adéane yëpp booloo votel Vieux Ndëri Ba mooy jàmm ji ñëw d'abord. Ñu ngi si profité occasion di si sant président de la République, parce que amoon na ay at fii heure bii mënuñu woon fekk fii ñuy def meeting. Jàmm bi stable na tey ba nit ñi di xalaat di fi tabax agropole. Jàmm jooju, ginnaaw Yàlla, président de la République moo ko waral. Ci liggéey yi mu fi jot a def tamit, macha Allah, mu am fi ndaw bi nga xam ne que muy Doudou Ka. Déjà candidat la bi nga xam ne mun naa def tuuti bilan bi nga xam ne que ni def nañ ko fii te toogaguma. Yaakaar naa ni bu ma fi toogee, bu Yàlla defee ma toog fi le 23, affaire yi day gën a bar. Waaw, xëy ndaw bi, loolu luñ si programmé lu am importance la, parce que fii maire sortant bi mooy sama mag Ibrahima Diédhiou. Moom ci boppam nee na ci meeting d'investiture am bi mooy que ni réussir na mission yi yëpp yu bëri ba mu des xëy ndaw yi, parce que amul fii ay emploi yu mu créé. Ñun xalaat nañ si, am nañu fuñ ko teg fu wóor pour mën a créer ay emploi yi nga xam ne que ni jeunes yi dañ si liggéey. Lu mel ni tey agriculture fii suñu commune bi, pratiqué wuñu ko fii à 100 %, parce que jeunes yi formé wu ñoo leen si pour que ñu mën a si liggéey pour di si jëriñu. Loolu projet la bi nga xam ne ñun am nañ ko pour ndaw yi mun si xëy. Bu loolu weesoo encore, tey ñëpp xam nañ ne que ne président de la République moom moo fi nar a tabax agropole. Balaa ngay ne kenn liggéeyal si agropole bi gum, day fekk agropole bi tabax nañ ko, te ki koy tabax mooy président de la République. Kon dafay am solo ku mu fi tab comme candidat, ñi votel ko pour mu mun a gagner, pour que affaire yi mun a gaaw. Yooyu yëpp ay junni junni emploi des jeunes la ñoo fay liggéey. Voilà, donc loolu d'ailleurs lu am importance la. Mu ngi nii, xale yi ñu ngi fii di semer. Moo tax ñun ñu xalaat si tout récemment, yàggul, du emploi sax mais jàppuwaay la. Balaa ngeen ne nit ki xaaral ba après ma jox la emploi, da nga koy ne teel si liigum, en attendant ma lay créer emploi. Indi nañ 11 Jakarta jox ko jeunes yi. Yaakaar naa yi ñu ko jot a jox, ñu ngi si am dara en attendant ñuy créer yeneen emploi yi. Donc ñun on est en mesure de créer des emplois pour les ñun ñooy communes yi nga xam ne que ñoo battre record si candidats yi, parce que y a neuf candidats, mais si neuf candidats yi yëpp, man maa si nekk candidat bi nga xam ne à part le maire sortant pour def bilan, man mi nga xam ne que toogaguma ma am li ma fi def te ñëpp seede ko étant président de la zone 4 d'Adéane. Tey ci wàllu ndaw yi, jeunesse bi, am na lu ma fa jot a def. Ci wàllu jigéen ñi, am na li ma fa jot a def te toogaguma. Kon ñi am nañ yaakaar, war nañu am yaakaar ne que ni su ma toogee, ku la jox ndekki ne la toogal xaar añ, war nga am yaakaar ne di nga añ.